Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu fas yéene ñëw leeral lenn ci ay daaj yi nga xam ne mag ñi dinañ ko faral di jàng, wala lu ëpp ci daaj yi mag ñi di ko faral di jàng. Leeral yi ñi di ko def jëmale ko ci kuréelu Mafatihul Bichri bi nga xam ne moom moo nekkee ci Touba Daaru Xuddoos, kër Sëriñ Ahmadou Mbacke Tundóodi, ak ci Ndakaaru Kër Massar. Ñu fas yéene koo tàmbalee ci daaju waa kër Sëriñ Massamba yi, tàmbalee ko ci jëzbu version bi ñuy tuddee 78. Ñu leeral ko kem fi comme fi ci suñu dégg tollu rek.
Alhamdulillah haqqil mubin man kawnahu liyabin ala alkitab المسابين مع جميع النعم. الحمد لله المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم.
Kon mel na ne daaj bi ak dellusi bi moom noonu lañ koy defee rek. Su ko defee li matal leeral ci diggante boobu mooy bu dee man kaw na hoo bu njëkk bi ak bu daaj bi ak dellusi bi ñaare lu ci ëpp noonu lañ koy defee rek, dañ koy puus.
Man kaw na hoo li yabin.
Bu ko defee lu mel ne dellusi bi tam alhamdulilah xaqil mubin, xaqil mubin boobu moom day jóg, dañ koy yëkkati.
Alhamdulillah haqqil mubin.
Nga xam ne wuute naag bu nekk ci rim bi, am na ñoo xam ne dañuy léeg-léeg am na ñuy def
alhamdulillah haqqil mubin.
Waaye lépp ci njàngin wi la bokk rek. Lu demee ne alal kitaabil mustabin boobu day jóg.
Alal kitaabil mustabin.
Alal kitaab ni ngeen déggee ñu defee ko, nga xam ne dana wuuteeg na muy demee ca rim ba. Su ko defee kon ñu jàll ci xaaj bi.
Ahmad Rabbi al-azim hamdan kasiran la yarim musalliyan ala karim qadal wara lil mulimi. Ashkuru zal arshil majid shuran yulaqih mazid musalliman ala wahid bikalkali wa kallimi.
Kon mu mel ne xaaj bi moom it noonu lañ koy defee. Moom it xëy na am na leneen loo xam ne nii ci biir njàng mi la bokkit, nga xam ne mooy tax daaj bi gën a fees. Ñu demee ne xeetu bërën wi boo agsee ci xamdan kasi.
Hamdan kasiran la yari musalliyan.
Nga xam ne beneen xeetu yoon la am na.
Hamdan kasiran la yari musalliyan.
Nga xam ne lépp daaj bi doone dara bokku ci, doo dégg dara ci waa Kër Masamba ba noppi naan bokkul ci daaj bi. Waaye nag buñ la wanee yax bi ba noppi da nga xam ne leneen li ngay dégg dafay mën a ñëw ci biir njàng mi. Kon loolu doy na ci liñ ci andi. Su ko defee ñu jàll ci rim bi nga xam ne moom it moo nekk ci biir.
Shakartuhu isqasani bi xidmati almaysani za xidmati fil alani law wafaka walami lahu بما يحب مديا وخاد لي أغراديا زادا لدار الكرم.
Comme noonu nga xam ne mooy manees na tënkee li gën a tàlli. Dana am itam comme ni lu demee ni nii beneen xeetu yoon woo xam ne lu demee ni kon niñ ko leeralee sànq feenee li ci gën a fees rek la ñuy indi ci loolu.
لو خطاب دايا بما يهيب مديا وخاد لي أغراديا زادا لدار الكرم.
Nga xam ne beneen yoon la ci moom tam, waaye bañ a yemale ko comme ni ñu ko waxee rek, du loolu kese. Am na leen loo xam ne soo ko digloo ci mag ñi da nga yëg ne ci la bokk, nga boole ko ci. Kon loolu melees na ni moom lañ tënk muy diggante daaj beeg mu des samp bi kon.
للمصطفى الذي ترى لا صلاة وسلام ما امتداء كل رمت من المكرم صل على من جاء قطب الوجود هنا وآله ذوي النهال وصحبه وكرمي.
Kon sam bi moom it noonu la, nga xam ne sam moom ni ñu koy misaalee ni mu kawee, moom it njàngeen wi noonu lay demee, nga xam ne lépp day mel ne luy loo agsi rek dafay mel ne day gën a jóg, day mel ne waxeen wi ni ñu koy tuddee day mel ne loolu day gën a jóg. Kon lu demee
lil Mustafa lil Mustafa
nga xam ne dalay joxoñ saa su nekk ne yaa ngi ci kaw.
Lazi turam.
Waaw, dana am dangay déggale
lazi turam lahu salaatun wa salaam ma imtidaahi kullaha rumtu minal mukarrimi.
Nga xam ne dalay màndargaal ne saa su nekk yaa ngi ci kaw. Kon mënees naa jàpp ne loolu mooy liñ tënk ci daaj bu njëkk bi. Su ko defee ñu jàll ci ñaareelu daaj bi moom itam.
Sallim ala badrin jala dujal xulubi wala zawil maqamatil ula wa hisbihi wa asimi xalqa ma xayrul bashari wastaqiyari zumari ila zawi takabburi kalbadri wasta anjumi.
Kon manees naa tënk ne loolu mooy daaj bi ak riim bi nga xam ne ni moom la àndal. Riim boobu it waaw wastaxiya moom it comme ni ma ko defee noonu lay demee, waaye itam ci biir li ma wax sànq ne lu bari day njàng mi lu ci bare ci mën a ñëw.
Wastaqiya sumari wastaqiya sumari.
Waaw, kon noonu rek la demee. Su ko defee ñu jàll ci xaaj bi.
Yawman bestadal nidal, yawman bestadal qital, yawma ta'aruf الرجال, يوم الرداء والوجم. وذلك اليوم فلا لزيد وربا لزرتقاء إن وصلا لكل شخص مسلم.
Kon xaaj bi moom it ñu jàpp ne noonu lay demee. Xëy na moom it comme niñ ko misaalee ci leneen waa Kër Masamba, tolluwaay bu nekk rek am na feneen fos ko mën a jaare. Kon ñu jàpp ne moom it noonu la amee leneen deme ne defee ñëwee ci ñetteelu xaaj bi.
تد القتال يوم تها ولا يوم تها روف الرجال يوم الرداء والوجم.
Wal wajami moom it noonu la neexee nga jaar ci kaw. Waa Kër Masamba daanaka boo ko seetloo lépp rek am na ñetti tolluwaay, am na bu nekk ci digg bi, bi ci kaw, bi ci suuf.
يوم الرداء والوجم.
Nga xam ne mën na ne boobu moo nekk ci digg bi.
يوم الرداء والوجم والوجم.
Nga xam ne boobu mooy bu nekk ci kaw.
يوم الرداء والوجم.
Ne léeg-léeg nag nit dégg ko jàpp ne la si ci sëñ Mayib la loola dëkk, waaye ngir mu gën a leeral la sëñ Mayib bi def moom lépp ci waa Kër Masamba dëkk. Ñu dellu siwaat ci rim bi moom it kem nañ rime woon fee rek noonu lay demee waat. Kon ñu jàll ci benn tolluwaay bi nga xam ne moom moo nekk ci xàjj bi, te tolluwaay boobu te moom la mii ne waa Kër Masamba di ko ci def, ñu indi ko.
يوما به خلق فراس وبامان قد هدر قتاله رب الورى كبيرة كالأمام. لا غدا الخير سحاب في زاوية دير سعاب وهم معا أسد الغداب زور ارتفاع همامي.
Waaw, mel ni tolluwaay boobu it léeg-léeg mag ñi da nga dégg koo xam ne laaxasawoo comme foofa am na ñoo xam ne bu ñëwee ay xeeti ndefeen lañ ciy def.
لا غزاو غير
Nga xam ne duñ ko onnile ba mu sës.
لا غزاو
Ñoo xam ne buñ dañuy ñëw rek def noonu.
لا غزاو غير لا غزاو غير ذئاب في زاوية دير.
Am na ci. Comme noonu su ko defee bu dee ci bërëb it noonu la ci amee, ndax léeg-léeg am na ñoo xam ne da ngay bu ñuy jàng ci biir njàng da ngay yëg ñuy def xeetu dàncu ne yu mel noonu, yu mel nii ci xàjj bi.
وذلك اليوم فلا.
Comme lu mel noonu xeetu dàncu ne boo xam ne ci biir njàng mi la nekkaale. Waaw, kon ñu jàll ci rim bi tam moom it andiwaat ko rek.
تنازع الموت ما والكل منهم شجوها يبقي لقاء أو يزرع لهب ما الغمام. وقتلوا من قناها هم شفيه سفاعا حتى الغبار سطاعا بين جبان وكامي.
Kon loolu mënees naa jàpp ne mooy rim bi comme ni ñu ko defee woon ci ñaari bay yu njëkk yi rek.
Ko defee ñu jàll ci sam bi moom it leeral ko.
Sayyiduna al-mujammal Usmaanu man qad qatala wa huwa izan yuratilu kitaba mutil aqsami wa fihi mujal wasan Abul Husayni wal Hasan babul hulumi wal khatan Abu Shira fil anjumi.
Kon sam bi moom it ñu jàpp ne noonu des koy defee rek, xam ne day gën a jóg rek. Bu defee ni ñu ko déggee rek, daanaka am na ay wuute kam fenn fu nekk mënees nga ko defee ay xeeti xeeti defeen ci ni ñu ko waxee ci waa Sëñ Masamba, waaye bi ci gën a féete kaw bu dee ci sam bi, man moom laa gën a yëg ni moom mooy gën a dëppook daaj bi may demee.
Sayyiduna al-mujammal Usmaanu man qad qatalu wa huwa izan yuratilu kitaba mutil aksami wa fihi
Booy jógee ci sam bi tam, bërëb bi ngay bëriwaat noonu lay jógee, bokkul ak bërëb bi nga xam ne ni moom mooy bërëb simple bi, ndax boobu da nga naan
wa fihi
bu dee bii da nga naan
wa fihi jalil wasan.
Waaw, kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ tënk ci ñaareelu daaj bi. Kon ñu jàll ci ñetteelu daaj bi moom it jël ko.
Ni'mal nabiyyu war rasul ni'mal lasi jaada bisul lana bi rabbihil jamil min zikrihi wal laqami ayatu taha amada la tatanaha sarmada wa naqwa zawil huda an qatiha bil qalami.
Kon noonu manees naa tënk ne mooy li gën a tàlli rek, waaye daaj bi noonu la amee ay àndandoo moom tam leneen loo xam ne ni mën nay ñëw ci biir daaj bi, waaye kon loolu dana doy ci wane ni lii moo gën a tàlli. Ñu jàll ci xaaj bi.
Arsalahu Allahu ila kullil wara muratila dhikran alayhi unsila hudan lizi ta'allumi akrim bi zalikal kitab fi huda huwa sawa fil khitab huwal jawab min rabbina zil khidami.
Waaw, kon mënees naa tënk ne loolu it mooy li gën a tàlli ci xaaj bi, moom it lu baree baree bari dana faral di ñëw ci biir dem.
Arsala Allahu ila kullil wara muratila tiran alayhi unzila hudan lizi ta'allumi akrim bi zalikal kitab fi huda.
Nga xam ne bari na loo xam ne si ni mënees nay ñëw ci biir daaj bi da cee ànd, dañ ciy junj rek, yooyu bokk na ci li nga xam ne moo ci gën a fees.
Rim bi daa mel ne jërul jaaraat, mooy comme ni ñu defee woon sànq ci rim bi rek, ñu jël samb bi moom tam.
Huwa shifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man aba turida zaladin wa nadami wa kullu shakhsin alhada fi walam yajtahida bi tawbatil la kharada min rabbihi muntaqimi.
Waa sam bi noonu nga xam ne moom it li mu gën a kawee rek moo ca lay gën a amee xorom. Bokk na ci lu demee ne wa man abaahu turida, nga xam ne am na ay xeeti defeen comme ni ñu defee benn bi ñu def dangeen déggaat lu demee ne
wa man aba,
lu mel ne ku dellusiwaat ci rim bi
wa man aba turida,
wala lu demee ne
wa man aba turida,
nga xam ne bokkul ak biñ defoon ci yëkkati bi.
Wa man aba turida.
Waaye bu ñu waxee ne ma ne wane ne moom mooy bi gën a tàll ci samb bi, waaye yee yëpp ku ko mën da def ko it yàqul dara, ci njàng mi la bokk. Lu demee ne wakkullu shakhsin alhada, ni ñu jëlee tàmbale bi dafa xaw a wuute ak ni ñuy bërëw moom tam. Boo jógee ci samp rek saa su nekk day màndargaal ne ci samp nga jóge muy
Wa kullu shakhsin alhada.
Kon mu mel ne loolu moom it lan tënkoon ci ñetteelu daaj bi.